Dikkati naa code électoral ba ñaabar ñaabari nan woote ko kay. Tribune yéen kaay naan maan déet, ab foo ci boppam la ñu daal di woote, député ko wax. Loo ci manti dégg, yéen kaay des média bi naan maan modifié nan article 29 ak article L30 bu code électoral ba. Yéen kaay baa nga naan maan buñ tex texee reetaalit boo moytul yaayee jooy doo demay am de, ndax foo ci boppam Tafsir Coy nee na moom la ñu woote. Te tension, ah, Tafsir a nga naan danoo défier président ba maar de Italie, te défier gii ñu défier président, soo moytul ñaabar ñaabar ci seyal Assemblée nationale daal lay daal di mujjee. Tafsir Coy ab député non inscrit la ci assemblée bi, ma nga naan loi bi mënee su ko promulguer, ah, ndax loi bi foo la, baaxul, te fii ak 6 weer président à tout moment mën na seyal Assemblée nationale. Le Peuple quotidien naan maan faux et usage de faux day moo am ci assemblée, texte ba ñu wote baaxul, ab faux la. Tafsir Coy waxaat ko ci yéene kaay bi naan lii mani la suñ ko bàyyee mu jàll, lu dangereux la ci équilibre institutionnel yu réewum Sénégal, ndax assemblée nga xam ni foofee ci boppam mooy woote jubal, te lu dëngit foofee la nu koy jubanti ba maar de Italie. Suñ demee bay dugg ci wàllu falsification, maar de Italie. Tafsir nga naan à tout moment tiit mën a jot ci réew mi. Walf Quotidien naan man en tout cas majorité ba moom la mu waxoon képp la daal di dëggal. Woote nañ seenub loi, président naan leen ñaabar ñaabari leen, yëraat loi ba tàbbalaat ko ci geneenu woot. Fast track kay lan mujjee ak président, ñu xëy suba wote waat loi ba, jàllale waat ko fa mu jaaroon. Senghane Senghor juriste naan tension, saisine bu Conseil constitutionnel mani la lu war a am la ci gile woot, daanaka sax lu obligatoire la. Walf naan man loo ci manti déggit keroog ca wot ga ay député Pastef te sant nañ fa ba maar de Italie. Thierno Alassane Sall nag mani la di leen yedd. Sur soi naan man loo ci manti déggit moom assemblée niki samedi jàllale waat na texte ba. Tafsir Coy naan lan nuy nëbb ci boppam, lan war a laaj lan la leefa naan man fi mu ne daal jàllale woon nañ seenub loi, président naan leen yëraat leen, voté waat nan loi ba ca naan président yaa ca des ak sëg bi fi mu ne kay promulgué képp lay jeex na. Sur Quotidien naan man réforme électorale yi doon woote ci réew mi dëggal nañ ko niki samedi ci Assemblée nationale. Docteur Moustapha Fall naan tension, bés bu président lankee tëdd loi bi ma ni la crise institutionnelle kay day am ci réew mi, mënta ñàkk. En attendant, Tribune yéen kaay naan maan Farba Ngom day teeru nan ko ni buur ca Fuuta. Walf Quotidien naan maan moom président Diomaye day ñaabar ñaabari coalition Diomaye président ba nga xam ne lalaloon nan ko basang te naan kon président ñaajal jàll ñaajul WhatsApp la wax ak ñoom. Yéen kaay bi duppee ko Diomaye le rendez-vous raté. Ma nga naan maan ci visio conférence ca palais ca la président jàkkaarloog militant yi nga xam ne fàqee nan fu ne ngir bëgg koo gis, te layalee ko nag ab wajaas goo xam ne waroon na ko amal ca Kenya bu xëyee. Laas yéen kaay naan man dañ ko doon xaar président wiiri wiiri ñoom jaari ndaari buusewul palais kay moom président Diomaye. Les Échos yéen kaay naan man faux bon day la président def coalition, ma nga gàttandu ci voyage ci Nairobi goo xam ne te ëllëg sa la waroon am. Ña nga jël ab vidéo président teg ko ci stade goo xam ne furaas ma ni la daanaka kenn nekku fa, vide ba maar day taali. Te ca widd googee kat la ñuy sàkkoo nan kon ñaareel bi mandat lañ ko bëggal. L'Enquête naan maan loo ci manti dégg ci sargalam daal ci vidéo la wax ak ñoom moom président mobilisé nan ba maar day taali waaye dikkul. Xam le ni sommet France Afrique ga mu jëm moo ko téye. Yéen kaay bi naan maan tension, ah, maire bu Mbour Cheikh Issa Sall dem na ca Jomaay président. Docteur Abdourahmane Diouf na ca tonet naan kenn dong la ñu fal mooy président Jomaay mii. Direct News naan maan président Jomaay day yaa politique goo xam ne mësta am fenn ci àddina, lii la def fii ci réewum Sénégal. Woote na géram ba mu baax, ñëwul yeb la jaar ci yaa wax ak ñoom. Tension, ah, yéen kaay Pape Jogay Fay baa nga naan maan ni mu def barki démb coalition Jomaay président fii ci digg Mbuur tax na nag waa coalition bi ci boppam seen xel mën naa tàmbalee Lambert di sampi laaj ba maar de Italie, laaj nag ndax président Jomaay mii fas na yéene la mu engagé woote te taxaw ci këcc ak coalition Jomaay président mu taxawee ko, ndax nag la mu diwoo ma ngi koy xeeñaatu moment, ndax président it bëgg na dëgg-dëgg xàll yoonam ni mu ko junjee jaarale ko nag ci bile coalition, ndax président dëgg-dëgg am na courage affronter Pastef, waaye tam tension, affronter leader am bii di Ousmane Sonko. Gone koy dëkk waaye mbaadu maga koy daan usu. En tout cas fi mu ne laaj yi bari na ci bopp waa coalition Diomaye ba maar de Italie. Loo ci manti dégg fii ak 2029 élection locale 2027 dina fi jaar, te bu dee dëgg-dëgg ay am na duel bu njëkk mook premier ministre am dees na ko nemmeeku foofee. Laata boobu sayal gouvernement it mën na am, ndax président ci boppam woo na ñëpp ne leen ñëw leen ñu ànd liggéey. Laaj ba moom moo di woote na meeting boo xam ne moom sa bopp la ka bëgg moom boppam ñëwul, su la nee day ber daaraam ndax mënees na si jàppandu. Tension, Direct News mooy laaj de. Tribune yéen kaay naan maan loo ci manti déggit congrès bu Taxawu Sénégal, Khalifa Babacar Sall feesal na ko ba maar de Italie. Moom xaaf taxaw na critiquer gouvernement gi ba maar de Italie, naan ku jàpp ne dañoo xuloo dóor nga sab loxo ci ëkk mbaa nga miir bu bari pont kay. Xaafa nga naan baara yégoo fi mu ne moom ci réew mi, waaye nag ñaabar ñaabari wax bëgg mënu seen jeu moom yàqal seen bopp dong la. Xam nañ ni baara yégoo la fi mu ne ña ngi ca yeneen ñun opposition. Yéen kaay bi des média bi naan maan bul dem élection conseil communal de la jeunesse, Pastef day ci grande ville yi nekk ci réewum Sénégal yëpp daanaka dañ leen faa dóor ba nu tëdd rek. Candidat Pastef fi ñu Dóor leen ba maar day taali. Yéen kaay bi des média bi naan man waxtu woowu Samuel Sarr, bracelet électronique am ba day tàqalikoo naag moom fa yàllooxu nañu ko doxañoon cib kër muy toog képp yi, loolu jeex na tàkk. Maître Boubacar Cissé keroog ca ngoon ci émission Toute la vérité ak Fabrice Ngama ca la defee yile révélation, te naan nag am nag intervention chirurgicale goo xam ne sax moom Samuel Sarr jaar na ci ba génn. Booba ba tey yéen kaay bi des média bi naan maan Aji Mergane Kanouté candidate la ca mairie bu Kaolack. Yéen kaay bi naan maan waa OFNAC it xamle nan ni am na ci jëwrin yoo xam ne defuñu seen déclaration de patrimoine. Les Échos yéen kaay naan maan ci 1594 ñoo xam ne ñoo waroon def seen déclaration de patrimoine, OFNAC ma nga naan tension ah, 558 képp ñoom ñoo ko def ba nii 8 ci ministère. Yéen kaay bi naan maan furaas, zéro déclaration de patrimoine ci ñoom. Le Point Actu naan maan booba day Aliou Sarr jël na commune am ñaabar ñaabare yóbbu ëllëg ay infrastructure yees. Yéen kaay bi naan maan la ni ràjj ca Notto Diobass, hôtel de ville goo xam ne 300 millions mënees na ko jar, ab rajo communautaire boo xam ne dernière génération lii ñu samp ko nag ci digg Notto Diobass. Jobaas nag imposé ab modèle bu développement territorial goo xam ne maar day taali, ab bëccëg boo xam ne caada ak cosaan lañ ko jagleele, record mobilisation ñu nemmeeku ko ca ba maar day taali. Jobaas ak kudul Jobaas fàq wuy si Aliou, ab présence historique. Yéen kaay bi naan maan bu Boursine ma nga ca ab stel goo xam ne ña ngi ca rendre hommage André Diab yu mit def nañ ko fa. Yéen kaay bi naan maan projet Smart City ña ngi koy doxal. Jobaas nag fas yéene dugg ca ëllëg, ndax fi mu ne développé Jobaas day dootul wax ja de, wax ja moom moo di fi mu ne Jobaas kay moo roñ-roñi xeeb fi àddina toll ne yéet ëllëg fekk ci wetam fas ko yéene jébbala askanamit. Le Soleil naan maan ca Saint-Louis ñi nga xam ne ay sinistré lan dey relogé nañ leen ba maar day taali. Njaboot ya nga xam ne ñoo doon jooy fi mu ne tex tex may ree, samedi gii jot nañ seeni logement yees yoo xam ne daanaka 300 ci ay kër yembal nañ ko. Libération yéene kaay naan maan waxtu woowu day gaañaa ngi def foo ba maar day taali ci réew mi, ay këyit yoo xam ne baaxul te en tête ci am centre d'état civil yu ci mel ni Wakhinane Nimzatt, yu Sam Notaire, Guédiawaye, Diamniadio, Hann Bel-Air, Médina, Yeumbeul Nord. Loolu lépp fekk nañ ko ci waa ji nga xam ne da doon jébbale këyitu gaa yi, te intermédiaire bi xam na ni ay agents municipaux yu tas ci réewum Sénégal daanaka la doon liggéeyandool. Yéene kaay bi naan maan DNLTD ñoom mabbal ab mafia boo xam ne ma nga ca digg Ziguinchor. Am na agent judiciaire administratif boo xam ne dañ ko affecté ci tribunal bu grande instance bu Ziguinchor. Yéene kaay bi naan maan ci week-end bi teg nañ ko loxo, wax na ba maar day taali yibbiku, nee na bari nay Bissau Guinéen yoo xam ni moo leen defi sénégalais, jébbal ñu bëri ay certificat de nationalité, te ma nga am ay en-tête tribunaux yu ci mel ni Ziguinchor, Bignona wala sax Oussouye. Waaja Mendi moom yéene kaay bi naan man patt la maye ka nga xam ni moo doon enregistré décès ca mairie bu Ziguinchor, ña nga xam ni ñoo faatu la doon jël seeni acte di ko jaayaat. Responsable centre d'état civil bu Kaour moom it xamle na ni lu ëpp 20 ci ay identité jaay na ko ay étranger, lu ëpp 50 ci ay acte yoo xam ne baaxul mu defar ko ci centre d'état civil bu Enampor. Te it wax jàng bàyyeekoo ci Bissau Guinéen goo xam ne gars yi roñ roñu nañu l'enquête ba xam ne Bissau la juddoo, waaye fexe nan daal ba mu juddoo fii ci réew mi, santloo ko Mendi, utal ko ndey ak baay yoo xam ne ay sénégalais lañu. Lépp nag yéen kaay bi naan maan furaas ay dóori neen, ndeke daal kayitu jàmbur yi la ñuy jël ñaabar ñaabaree jox ñeneen ñoo xam ne duñu ay sénégalais. Fi mu ne daal ñu remplacer sénégalais ci seeni nationalité ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm teen doog jàmm. Dikkati na barki démboo Njaay, loi ba nga xam ne yóbbuwaat nañ ko ci Assemblée nationale, yëraat fat fat daal di wote waat ngir bëgg koo doxal ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man tension gars yi seen xam-xam màcc ci wàllug yoon ci réew mi ña ngi cay àddu. Elamat Thiam juriste la, consultant la, moo jiite Justice sans frontières, moom it moo jëlub tension am ni ko dajj ci digg yéen kaay bi. Elamata nga naan bu dee dañoo dem bay laam-laamee ci loi authenticité am, naan loi bi baax naam baaxul, nan ko tegee wér naam wérul, lan ca def jaar na yoonam jaarul yoon. Barki Démboo Njaay ñenn ñaa nga naan la ñu wote ci Assemblée nationale ab foo la. Tension El Amad naan kon loi bi authenticité am ña ngi ko tàmbalee contesté. Kon lii nag day wéral dëgg-dëgg obligation constitutionnelle yu président mu imposé wu ci moom ba maar day taali. El Amad naan situation gii ñu nekk fi mu ne responsabilité bu président de la République moo coowu ca kaw, faaw mu jël ay responsabilité am ci mbir mi. Bu saisiré Conseil constitutionnel deesu ko ci mere, ndax deesul jàpp ni dafa farfarloo, déedéet. Loi ba la ñu tàmbalee wax ne ma ngay lambeerloo xel ba ci authenticité am. Kon président ci boppam faaw mu jël mbir yi au sérieux, jël ko ci ñaari loxoom dem jox ko conseil ba naan ko yëral, su dee baax na mën naa daw ci réew mi, su baaxul it nu xool nees ci soppi. Waaye faaw président ñaabar ñaabaree loi ba nag ca conseil ba, ndax nag ab exigence la goo xam ne day sàmm sunu souveraineté nationale. Laas yéen kaay naan man waxtu woowu day gannaaw impôt domaine, gannaaw daaf trésor public ni ki démb ba xamle nan ni piraté nan leen fayal looxu. Le Quotidien naan faay gu rëy dëgg-dëgg moom sunu système gi, système informatique bu réewum Sénégal day moo raw tame yu réer, lu ñëw jàll ba maar day taali. Ni ki démb trésor moo xam le ni cyber attaque la daal di nekkee, 70 ci ay giga de données yoo xam ne ma nga ca dark web ba maar day taali. Ña nga xam ne ñooy pirate daal nguufaan nan ci gannaaw.
Gannaaw daaf DGID, Trésor mooy ñetteelu mbir boo xam ne attaqué nañ ko ci réewum Sénégal. Te tension, ñan attaqué yëpp duy como suñu léppang fa rek. Fi mu ne nee nañ ñu dung ba maar day taali. Finance, présidence, primature, DSC. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne ña ngi ca pied de guerre ba furaas ma ni la ña ngi ñuy attaqué rek. L'Observateur naan maan fi mu ne sunu réew mi ci boppam di Sénégal, hacker yee ci nguufaan ba maar day taali, di pirater système u état bi nam leen neexee te dara du leen ca fekk. Te njàqare war naa tàmbali, ndax nag bu ñuy attaqué dañuy dem site yi nga xam ne moo ñaabar ñaabari te état bi mu taxaw ca kaw, moom la ñuy attaqué. Te lii mani la lii buñ ci waxul njombe mën naa am làmbaay ñaaw ci réew mi. Alerte mani la ay expert yu ci mel ni góor gi Souleymane Ka ak Gérard Joseph Francisco da Costa mi ngi ci yéen kaay Futurs Médias bi naan soo moytul mën nañ xëy ni tuñ ñu ci wàllu numérique, suñu lépp daal di dem, ndax tëñ-tëñal nanu nag ba ca muru wisba. Les Échos yéen kaay naan man Trésor day loo ci manti dégg ca xool ba mani la lan ko attaqué 700 ci gaa ci données yoo xam ne yu sensible la de, sensible na rek yóbbu nañ ko, détourné ko. Yéen kaay bi naan man ba maar day taali ay mesure nag jël nañ ko sikundik sikundik rek ngir mën a continuer activité yi, waaye daal piraté nañ ko. Waxtu ba nga xam ni Sénégal moom ma nga ñaabar ñaabari di wax ci New Deal technologique, ña ngay piraté système yu état ba mel ni ku ñuy noggatoo ko jaay doole ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan man sinistre yu plan Jaxaay bi day xamle nan ni dees naamal ab toogaanu ñaxtu ci kanamu primature. Dara waralu ko nag lu dul yaakaar gu tas gi ñu am ci Ousmane Sonko ngir mu reloger leen. Yéen kaayub des média bi naan man booba agent bu administration bu commerce day ñaari fanu grève la ñu soobu ci réew mi goo xam ni mënees na ko renouveler à tout moment. L'évidence yéen kaay waxtu woowu naan man Jomaay président day seen meeting ba ña ngay xamle ni kon lan ca bëggoon am nan ko, nit ya wuy si nan leen ba maar day taali. Walf Quotidien jox kàddu maître Abdoulaye Tine bokk ca coalition ba, ma nga naan lan ca bëggoon ci objectif am nan ko ca meeting ba. Bataille ci wàllu légitimité lancé nan ko. Jomaay président fi mu toll nii it ab alternative la boo xam ne xel mu dal képp nag moom moo ca am. Les Échos yéene kaay naan man jeex na day, waaye Jomaay président yëngu na ba maar day taali. Mimi Touré attaqué nan ko ca na mu yoree budget meeting ba, ña nga tàmbalee tëj ay groupe WhatsApp ba nga xam ni daanaka fa la gaa yépp nekkoon, tëj nañ ko, ubbiwaat geneen gu yees duppee ko Conseil des leaders national. 409 ci membre ñoo nekk ci groupe yu yees yi. Fi mu ne ku fa bokkul rek jàppal ni seppi nan la ca mbir ya. Tribune yéene kaay naan maan fi mu ne jote président Diomaye ak Ousmane Sonko, lii la Thierno Diop di décortiquer ci biir yéene kaay bi. Thierno nga naan tension, bras de fer ñoo ngi koy wax ci combaxtal ndawu nguur gi, waaye mbaadu ab sikundik sikundik goo xam ne mën na xëy rek jommal opposition bi à tout moment. Te Thierno nga naan bu ngeen seetloo lii lu jaaroon ci réewum Sénégal la beesul. Atub 1962 li am ci Assemblée nationale barki Démb Njaay amoon na fi, te lëndëmal xel yi la ñu nar nag fi mu ne ba ñaabar ñaabar dem ci élection ya. Waaye Thierno nga naan tension ak fi mbir yi toll, ku ne ci ñoom bu demee ay élection it gaw ma mu yegg 45%. Thierno nga naan fanu tolloo tax Vox Pop jox kàddu Moussa Taye mu naan situation bi ñu dund réewum Sénégal day mëstaam ca Sénégal ba mu santee Njaay ak tey ay wutol nii diggante président de la République ak premier ministre am ñu koy affiché ba Sénégal gépp di ci yéemu. Mani la Moussa naan mëstaam ci mim réew. Le Peuple Quotidien naan moo taxi dara opposition ba moom ma ngi cay fudd di ca judduwaat ba maar day taali. Direct News naan man barki Démboo Njaay firnde gi moom moo di ndawuk Pastef yi nga xam ne ñi ngi tàmbalee ñàkk ci seeni gox. Élection yi nga xam ne ca la ñuy jox kàddu ndaw yi, foofee la Pastef tàmbalee am lajjite ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man ñàkk ca Touba, ñàkk ca Mbàkke, ñàkk ca Louga, ñàkk ca Ñagis ak ci yeneen collectivité yoo xam ne mi ngi ci réew mi, ñu jël waa opposition bi fal leen fa. Ba ca jaareer yéen kaay bi naan maan ay ndawuk Moïse Sarr ñoom lañ fa tabb. Ca Louga ndawuk Moustapha Diop ñoom lañ fa tabb. Ca Touba ak Mbàkke ndawuk APR it jël ndam. Moo ne day mbir mi laalewul ak politique, waaye yéen kaay bi naan maan war na doon ab signal ci waa nguur gi koo xam ne maar day taali la. Vox Pop naan maan Aljuma Sow ak Lansana Gagny Sakho day xam nan ko, ña ngay alerté. Aljuma nga naan ña nga xam ne ñooy sunu ndaw yu bëri daal di ñàkk lii ci boppam bu nu interpellé wul leneen dinañu interpellé. Lansana naan leen élection yi am ci week-end bi wane na ni du ab défaite képp de, wane na ni ab malaise bu xóotu xóot ma ni la am na sunu biir. Lii wane na ni ay ndaw la nam yoo xam ne xamatuñu fu nu jëm, ab électorat boo xam ne jaxasoo na ba maar day taali nan doon jëfee ci wàllu politique ma ni la ak yaakaar yi tàmbalee dem géej. Confiance ba ndaw yi amoon ci ñun mbaat dafa tàmbalee lajj. Fi mu ne Sénégalais yi ci boppam ñooy tëñ-tëñi, xamuñu fu nu jëm. Sunu xaajaloo gi réeral na leen ba maar day taali. Sunu rivalité gi am sunu biir, ay wi nga xam ne moo juddug sunu biir mi ngi jaxase xeluk Sénégalais yi. Te bu nu wéyee nii di raatambale, ku nu xool ñu xuloog moom di werante sunu biir ba maar day taali. Tension, askan wi amoon ci ñun confiance ba fal nu ci boppam moo ni jippi folli ñu. Laas yéen kaay naan maan Ousmane Sonko day waxtu woowu ma ngay blindé parti bi ba maar day taali. En relief naan maan waxtu woowu ca Mbuur ngir waajal élection locale 2027 ca Ngeñeen, Bougar Diouf day ma nga ñaabar ñaabari nag solidal lam ngir mën a rangoo mairie ba. Yéen kaay bi naan maan président bu Initiative nationale wuti indi xamle na officiellement ni lancé na candidature am ngir ñaabar ñaabari téye mairie.
Ba feggu it ci peggu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection présidentielle 2024 ba. Entrepreneur bi daal di xamle ni yàgg na ci action sociale, waaye itam yàgg jege askanam, diggante taxawal ay piste de production, waaye itam gunge soxna yi ci financement, te naan leen bés bu nu gañee mairie bi day dees ngeen xam ni dëgg-dëgg coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga. Waa Grand Place waxtu woowu naan man tension, adopté nañ article 118 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Mbaa du modification yi du kenn la wiise ku dul Abdoulaye Sylla, ndax nag defuñu leen keroog lu dul nag ña nga xam ne ñëwuñu ci assemblée, ñu rëq sa ndigg yokku daan ya jëm ca ñoom. Opposition baa nga naan modifié nañ code électoral ba, fi mu ne ñaabar ñaabar nañ fas yéene songo Abdoulaye Sylla. Tension, yéen kaay bi naan man ci coowal or bi nga xam ne génn na ci réew mi, giiñ nañ ko ko te teguñu ko fenn, jiiñaat nañ ko versement yu muy def Mame Mbaye Niang France, lim nañ ko ci marché goo xam ne séq na ko ak CDC. Moo ne day waxtu woowu 300 ci milliards investir na ko, créer ay junniy junniy emploi ci réew mi, renoncé ci avantage uk député am, ndax salaire baag woto baag carburant ba. Yéen kaay bi naan man centre bu dialyse ba la koy jox saa bu ñëwee. Tension, ñay ànd ak moom a nga naan ab élu mësta dund lu mel nii ci réew mi, lu toll ni lii Abdoulaye Sylla di dund. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu day ca Yëmbal Noor ña nga fas yéene ñaabar ñaabari xeex raach nga xam ni it ma ngay law ca gox ba. Maire ba jël commune am ak département bu Kër Massar ay vaccin yoo xam ne mënees na ci fàggandiku. Libération yéen kaay naan man tension ci coowal waaju ne dañ koo faat suul ci l'école. Yéen kaay baa nga naan maan ba nii yër nan yër fuyee fuyeeti, gisuñu leen te ñaar ñen ca téye woon bàyyi nañ leen ñu ñibbi seeni kër ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa ci temps xaalis amul xaramul. Tribune yéen kaay xëyee ko niki tey. Yéen kaay bi di média bi naan man tension, tabaski day ña ngi koy amal ci contexte crise goo xam ne ci réew mi maar day taali. Ma ne ko lan? Mu naan man jommi moo des ci mim réew, xar amul, xaalis amul, fii la réew mi toll ci temps. Yéen kaay bi di média bi naan man askan wi moom tuñu. Ma ne ko lan? Mu ne ma tuñu ña nga ronxe lan amas néew ba maar day taali. Gaa yaa ngay dund misère fii ci réewum Sénégal, amuñu xaalis ngir dépense tabaski bi. Yéen kaay bi naan man te fi mu ne xar moom lamb loxo ci poche ngir am xar mu baax moo xam ne xarum yar la. Yéen kaay bi naan man njëg li diggante 40,000 jàpp 2 million ci sunuy koppar maar day taali. Mu ne ma fii la réew mi toll. Yéen kaay bi dee média bi naan man njëgub lay muttali xar ga it yokku na. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon waxtu woowu day FMI moom lànk na rek wala bu lànk li ma ngay def ak ñun cache-cache goo xam ne nëbboo ko feeñ ba maar day taali. Moo ne day ca Nairobi bi président Diomaye daje na ak Georgieva, waaye cache-cache dëgg moo am diggante Sénégal ak FMI. Moom président Diomaye xamle na ni dossier gi nga xam ne mooy suñu digg ak FMI teg na ko ci loxoom moom président. Directrice institution bi ne ca tone naan ñu nag président Diomaye waxtaane nan réforme yi, waaye waxtaane nan nag nees gérer dette gi ba maar day taali ak lu mën a am daal jàpp leen ni lebalaguñ ñu. Le Soleil yéen kay booba naan man tension, tonalité financière gu rëy maar day taali am na, ndax FMI daje nañu ak président de la République, wax ya daal loo ci manti déggi dal xel ba maar day taali. Le Peuple naan bu daje amee d'accord moo amagul di. Tribune yéen kaay naan maan waxtu wa nga xam ne ñi ngi toog ci njàqare ba maar day taali, ñoom baykat yi ña nga naan maar day taali ñoo ca gën a nekk ci temps ci réew mi. Basiru Ba baar sunu moomeel moo def alerte ci yéen kaay bi, ma nga naan at wii mani la tabaski goo xam ne mësuñu koo dund la ñu dund ñun baykat. Dëkku kaw war naa dund tabaski boo xam ne mitti na ba maar day taali. Tension, Basiru Ba naan gouvernement gesuunu, waaye bu gesul monde rural bii ci tabaski yi lu ne rek mën naa am. Yéen kaay bi des média bi naan maan ñaabar ñaabari la dem ci alerte rouge bi nga xam ne cellule stratégique bu cadre bu gëm sa bopp les jàmbaar ñoo ko daal di def. L'évidence yéen kaay naan maan dompatati nan rek, wax nañ ci crise sociale bi, cybersécurité beeg tabaski bi ñoom gëm sa bopp. Le Dakar waa naan maan ak lu mën a am alerte rouge la ñu def ci réewum Sénégal, réquisitoire gu yees goo xam ne def nañ ko naan Sénégal loo ci mënti amit la ñuy dund ab crime la, crime boo xam ne haute trahison ci wàllu koom ak social la. Lan ñu digoon fourage, askan waa ngi dund jaxan na ma goo xam ne maar day taali rek. Source a naan maan baw ñu dara diggante duo président Diomaye ak Ousmane Sonko, cyber attaque yi, situation sociale gu réew mi, campagne agricole gi nga xam ne ci lan tabbi, waaye itam élection présidentielle yi wax nañ ca ba maar day taali. Ña nga naan tension, ñoom waa gëm sa bopp les jàmbaar, ña nga naan Sénégal day ma ngay dund loo xam ne dootul ab alternance politique, waaye tam saax-saaxee toj suñuy institution fayal looxu la, institution yoo xam ne ab duo leen jiite, duo goo xam ne tension seenug toog moo leen gënal jafe-jafe askan wi. Ñu bàyyi sunub réew mu ne fang, daanaka bayaalu xujja bajaan moo gën a tëju sunum réew. Ñu ngi ñuy attaqué fu ne, hackers yi dugal seen loxo ci sunu système informatique bi. Waxtu woowu régime baa ngi ni dojju dojjaaral ne jàq di xool te piisul, waaye jéemu ca génnuk saafara. Waa gëm sa bopp naan tële la wala it ñàkk xam dëgg-dëgg fi réew mi toll cib danger. Loo ci manti dégg sit yi nga xam ne ñoo ngemb sunu état yenu ko ba maar day taal lan tàmbalee di fàq benn par benn, fan la nuy mujjee? Waa gëm sa bopp naan xam waaye neexul. Ña nga naan ña nga ñaabar ñaabari jub feetuk tabaski bi. Fi mu ne nag xar cher na, xar raar na te dara dañu doon wax liggéeyu ndey barke baay, waaye liggéeyu nguur gi kay moonu jural tey Ji li ñuy dund ak Tabaski bi. Ci Critique yéen kaay ñu fay xam ne ni koomu réewum Sénégal day mëppeelu na ba maar day taali, nekk ci njaaxle goo xam ni maar day taali, bilan social goo xam ne it mënee su ko wax ndaxum gàcce kàngam ya. Ci L'Exclusive yéen kaay naan tension, ah Sénégal li muy dund nii ma ni la raw na jaxan na ma warees yee wax ñu ne fang. Ci Tribune yéen kaay ñu naan dara ñañu jiite kay xam nan ni dëgg-dëgg lépp urgence la ci réew mi. Daanaka moog yaramu màgget mënees na lay méngale foo laal ay terewul ma ni la urgence yooyee ña ngi ko tàbbal géej. Pouvoir bi ci boppam nekk ci campagne électorale anticipée goo xam ne fii ak 4 at ci loolu daal la ñuy tàbbi ci mim réew. Cellule yu cadre yi gëm sa bopp yi naan fi mu toll nii appareil d'état boo xam ne dafa déconnecté ba maar day taali la ñu am, te naan ñoon e ku jàpp ni yaa ngi ci réew muy dox, yaa ngi door sa loxo cëkk mbaa nga mur bu bari pont rek. Exécutif goo xam ne daanaka fantôme la ñu am cim réew la ne copp ci kaw moom daanaka dafa taxaw ñu koy seen rek, jéemul puusul paasul. Sunu souveraineté numérique gan doon woote fi mu ne ci kaddu la yam, ña nga ñuy roof tàngoor di ñu ake ba maar day taali te mënun ci dara. Sunu koom nërmeelu ba maar day taali, force vive yi amuk njëppite, bilan social ba moom dee suta dugg daanaka baaxul. Bureau ya gaaye nekkatun ca, carton rouge yaa ngay becceeku ba maar day taali, ñu leen koy jor ndax yorin waa baaxul. L'Observateur naan maan en tout cas réewum Sénégal fii la tollu, ah 2 at yoo xam ne président Diomaye mi ngi ci bopp nguur gi. Fi mu ne nag ci campagne goo xam ne kenn xamul kañ lay jeex la ñu tàbbal jëm 2029. L'Observateur naan maan diggante meeting, tournée politique ak caravane day daanaka rek ñi ngi tàbbi ci campagne goo xam ne kenn xamul kañ lay jeex. Lépp nag bàyyeekoo ci tension politique gi nga xam ne lamb daj la ci réew mi deesu ko laam-laamee. Waxtu woowu ma ni la priorité sociale yeeg économique yi nga xam ne moo taxaw ne comm suñu kanam, ña ngi koy salfaañeeg di ko dëggate ba maar de Italie. Thierno Diop, journaliste ci Tribune yéen kaay naan laaj ba moom moo di ñen ñooy ministre ak DG ak itam chef d'institution yi nga xam ne ba nii defuñu seen déclaration de patrimoine. Les Échos yéen kaay naan maan booba 37 ci rapport day jébbal nañ ko pôle judiciaire financier, rapport d'activité bu CENTIF 2025 bii. Yéen kaay bi naan maan 866 ci déclaration yoo xam ne teey na xel, 679 ci déclaration yoo xam ne njortu nañ ne ay fraude moo ca lalu, 28 millions yu toftal ñaar ci transaction ci espèce yoo xam ne amal nañ ko, 40 yi demande d'information ca bitim réew amal nañ ko, 21 dong lan ca tontu. Laas naan maan loo ci man ci dégg am na ci secteur yoo xam ne ñoo gën a nekk ci blanchiment ba maar day taali. Sud Quotidien naan man en tout cas alerte gi mi ngi mel ni tulleeg maale, 800 ak lu teg ci alerte def nañ ko, lépp nag bàyyeekoo ci tension goo xam ne ci blanchiment gi la daal di aajowoo. Babacar Ba, Forum du justiciable, ci lii Quotidien naan transparence gi fi mu toll nii daanaka dañu koo këppandi ci réew mi rek. Cour des comptes ak IGE ay organe de contrôle la yoo xam ne rigueur lañ waroon doxee ak njaaxaanaay ci réew mi, waaye fi mu ne xel yaa ngi lambeer ci seenub efficacité. Ñuy yeex publier ay rapport tax ba askan wi mani la ñàkk ay information essentielle ci lu ñu yoree seenu koppar. Assemblée nationale, Babacar naan visibilité ci boppam moo ca amul ca naka la ñu yoree budget réew mi. Tension, ah lii renforcer sunu opacité ci lu soxal SOGEPA. Ma nga naan compte rendu amul ca opération yi nga xam ne noonu la ñu récupérer, noonu la ñu gérer bien immobilier yu état ba. Ca ARCOP moom it nañu tabbee ministre conseiller Alinar Diop ne ko fegg ca peggu présidence waxtu woowu mu jiite conseil bu régulation bi. Babacar nga naan jaarul yoon, conflit d'intérêt mën na ca am à tout moment. L'Observateur naan man waxtu woowu dey Maodo Malick Mbaye ma nga war a janoo ak juge ba, ancien directeur général bu ANAMO. Niki tey dinañ ko laaj ci dossier am ca fond ba. Juge bu deuxième cabinet d'instruction bu pôle judiciaire financier moo koy def. Ña koy défendre nag ñaabar ñaabari war a la nga amu nag ci mën a addu ci dossier boo xam ne la ca lëndëm ci boppam moo ca bari. Waxtu waaw Direct News naan man gaayaa nga naan libéré Moustapha Diop, ndax loo ci manti déggit place am nekkul kaso. Bés bu ngeen ko tëjee rek yokk tooñ gi ngeen koy tooñ, bàyyi table bu vide ca municipalité ba, vide goo xam ne daanaka askan wa ko bëgg lool ca diwaanug Louga ña ngi koy yëg, te day wane ni daanaka suñu liberté ngeen di saax-saaxee. Ah bàyyi leen Moustapha Diop mooy dëgg. Mu Njaay Cissé, njiital ONG 3D, ci Le Point Actu naan loo ci manti déggit lañ war a xamal duo Diomaye Ousmane Sonko bi moom moo di urgence ci boppam bari na ci réew mi te lees war a saafara la fii ak ñu ñaabar ñaabar jëm 2029. Mu Njaay nga naan leen tension, ah yàggul dara daje naag Macky Sall te ndamam la ca ONU, ndamuk Sénégal képp la mën a doon. Crise institutionnelle gi nga xam ne ñu ngi ci daal di tàbbi am ca présidence, primature ak Assemblée nationale, soo moytul mën naa bloquer réew mi fii ak 2029. Séparation pouvoir yi nag dàqul benn yoon waxtaan am ci pouvoir yi, ndax nag bu ñu waxtaanoon concertation am. Proposition de loi bu Pastef bii mënees na ko dik ci réforme président ya. Président Diomaye nag dafa war a recevoir opposition bi, rawatina nag waa FDR ak yeneen force politique yi, ngir nag ñu mën a yër bu baax a baax, mën a adhérer ci calendrier électoral bi lees ci soppi. Naan président nag ak lu mën a am dañoo war a libérer leader d'opinion yi nga xam ne dañ leen làq jant bi wala ñu nekk ci bracelet électronique ak lu mu mën a doon. Libérer leen daal mooy dëgg ci mim réew. Critique yéen kaay naan man waxtu woowu day laaj ba samp moom moo di opposition bu réewum Sénégal Lan la ñuy pecc ci mim réew? Sar xoole la, lamba daala wala lan la? En tout cas jaaxal na askan wi. Defuñu recours ci article L29 ak L30, defuñu ko it ci L118 bi nga xam ne barki Dembo Njaay rig nañ ko ci Assemblée nationale wote ko. Lan moo tax Macky Sall ci boppam téye ay député Takku Wallu? Soppi nañ article L29 ak L30 ci code électoral bi, ñu ne patt ne kalaame jiwuñu conseil. Ñu soppi article L118 bu règlement intérieur ba, ñu ne patt it kalaame jiwuñ ko conseil. Texte yoo xam ne observateur, juriste, acteur politique yu bëri jàpp nañ ni dëgg-dëgg xel mën na caa lamberte, laajit mën na caa sampo ci it méngoowul ak constitution Sénégal la mu bëgg. Waaye lànk nañ rek ni recours ca Conseil constitutionnel moom ku leen fa dëgg na leen ni massa demuñu. Lan moo waral taxawaay bi? Yéen kaay bi naan maan lii mooy laaj ba libe naan maan booba day laaj bi ci réew mi moom moo di mbaa sénégalais de seen ab këyit ci réew mi. TNLT bu Saint-Louis day cerne nag mafia goo xam ne ndeke ña nga jàpp étranger di leen jébbal suñuy këyit ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan ca warang day xale bi am 13 at lañ fa faat, yaayama ko yónni woon, gisuñu ko, ñuy wër ba gis ko ci bâtiment. Yéen kaay bi naan maan ñu faat ko ci anam woo xam ne ñaaw na ba jiggi dayo. L'Observateur naan maan dañu koo rendi, gas ab pax tëmbal ko ca, jël grava ak yenn ci brique teg ci kawam. Yéen kaay bi naan maan dàqunu ca viol ga, waaye la ca gën a metti moom moo di xale bii 2 weer ci ginnaaw la baayam faatu. Fi mu ne yaayam ma nga muuru, yaayam ci boppam moo ko yónni woon ca boutique ba, keroog la gëj a gis doomam muy dund. Faat nan ko ci anam yu mitti te ñaaw. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na après le leb day c'est le fayeeku. Tribune yéen kaay naan maan ma jambal Jaañ moo ko xamle, ma nga naan fi mu ne ñoo xam ne yoreel nañ leen ay bor, ña nga biiw Petrosen ba maar de Italie, naan ko atte bor fay te naan kon yoreel nga nu 165 ci ay milliards. 27 ci weeru mai bi te lañ ko jox ab moom Petrosen, naan kon fay ñu rek fii ak date wii mani la fay ñu rek. Taskatu xibaar baa nga naan président Diomaye day def na kéemtalaay kàttanam ngir sauver situation bii jaarale ko ci BOAD, waaye banque bi ci boppam moo ne keccet réewum Sénégal, naan kon mën a tuma la dara, sama xam-xam ak mën-mën ci yow jeex na fara raw, te naan kon yàggul dara ci échéance yu eurobond yi nga xam ne tuñ tuñal nañ leen. Maa ci jàppoon bañ làmbaay ñaaw sagar xeeñ, waaye fi mu ne lii daal mënuma ci lenn. Ma jamala nga naan tension ah 27 ci weeru mai bii bu nu fayul 165 milliards yi mën naa ñaaw à tout moment ci sunum réew. Booba leen fa yéene kaay naan maan xanaa ngeen waaj rek xam ne fi mu ne buru ba moytul yokk à tout moment ci réew mi. Boulangerie bu réewum Sénégal ci boppam moo nekk ci danger de mort. Boulanger naan duñu nangu mukk boulangerie tëj wala ñuy fay. 3 fan buñ ko wootee lakkunu république bi tàmbalee yëngu, te boulanger yi naan suñu secteur moo nekk ci crise te boo moytul fii leen jëm ak yéen. Booba Tribune naan kon président day ma ngay waxtaan ak gaaya. Yéen kaay baa nga naan maan président day lu jëm ci dialogue national tête à tête la ko woote, ku génn may sa morom, ñu waxtaane ko ci suuf, jëflante ci suuf. Vox Pop naan maan loo ci mën ci déggit ay consultation directe daal boo moytuwul moom la ñu nar a tàbbi diggante 21 jàpp 31 ci weer wi. Président daal di woote bopp par bopp ngir déglu leen. Su ko dijee naan maan ñetteelu édition bu journée bu dialogue national, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day soppi na format ga. Alioune Tine Africa Jom Center naan ànd naa ca. Le Point Actu naan maan président day ña ngi koy xaar ci format ak terme de référence, mu woote bopp ak bopp. Walf Quotidien naan maan booba jub-jubal jubbanti ci boppam moo weng ci réew mi. L'Exclusive yéen kaay naan kon ma ñëw rek may ma ma wax cyber attaque bi nga xam ne moo am ci trésor public te tàbbal nu ci guuta goo xam ne mar de Italie. Yéen kaay bi naan maan catastrophe sociale ak humanitaire lan tàbbi, ay dégâts yoo xam ne mar de Italie jur ay mer ba futu ci waajtaayu Tabaski bi. Yéen kaay bi naan man tension attaqué nan nag trésor public, loolu gàntal salaire ya, waaye tam prime yu agent yu état ba. Yéen kaay bi naan man pension ya ak bourse ya bloqué na, fournisseur ak ña nga xam ni dañoo waroon jot ay secours ak i aide yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci maire yi, ñi ngi toog ci guuta ak njàqare goo xam ne mar de Italie. Attaque bi ralentir na ay opération yoo xam ne dañoo war a encaisser wala dugal ko par fi mu ne daal léppi trésor a taxaw rek. Walf Quotidien naan maan jub-jubal jubbanti day fi mu ne moo tàmbalee biiju ci réew mi. Coowal wotool Prodac ya jaar na fi, coowal Ageroute jaar na fi. Tribune yéen kaay naan maan balaa ngay dem ci génn ak coow, ñu ñëw ci coowal matériel agricole gii. Cour des comptes day def nag rapport goo xam ne lii képp la ko aajowoo, ay avantages yoo xam ne deesu ko mën a justifier. Cour ba naan tension, ay dérive am na ci ministère bu agriculture diggante 2022 jàpp 2025. Yéen kaay bi naan maan ay dépenses yoo xam ne soo ko xaymaa ëpp na 2 milliards, te lii engagé nañ ko amul benn justificatif. Moo ne day cour bi fëgg na leen ba maar de Italie, naan leen lii ngeen di dépenser fu ngeen ko teg France. L'évidence naan maan Cour des comptes day épinglé na ay manquement yoo xam ne yu rëy la diggante ministère de l'agriculture ak banque agricole. Le Quotidien naan maan banque agricole ak DAGE ministère bi ñu dénk wàllu mbay mi day fi mu ne ñoom la ñu ne nii ay défaut ci wàllu audit, ay recettes yoo xam ne bénéficiaire yaa ko reversé. Lii la cour bi taxaw temm, naan leen nay leer, cour bi bëggul lëndëmal. Critique yéen kaay naan maan lu ëpp 2 milliards la ñu dépensé te amul justificatif. Le Témoin yéen kaay naan maan Mabouba Diagne ak banque agricole nee nañu leen nii te Cour des comptes moo ko def.
Def ab faay goo xam ne am na ci système bu contrôle ba, ay compte yoo xam ne dañ leen séquestré, gérer leen te amul génn nag moyen guy dëggal ne Banque agricole libéré wu na ci montant yi nga xam ne ay prêt la mu accordé ko. Tâche ministère ba amul benn visibilité ci dossier yi nga xam ne banque ba traité na ko. Lu ëpp 1 milliard ak 600 million ñu immobiliser ko ci compte boo xam ne contrôlé la. Lu ëpp 2 milliards ci dépense yoo xam ne kenn justifié wu ko. Waa Grand Place naan man tension, ah, ay milliards yoo xam ne mi ngi lamber loo xel yi. Yéen kaay bi naan man ci matériel agricole bala daal di aajowoo. Cour bi nee na ko nii ay intérêt ak i frais bancaires yoo xam ne cour baa nga naan kenn justifié wu ko. Compte ba nga xam ne moo nekk ci Banque agricole te am 1 milliard ak 600 million bu teg. Yéen kaay bi naan man roof nañ ca xaalis waaye kenn jëfandikoo ko ay weer. Cour ba naan dispositif de suivi amul, bu contrôle amul, bu audit ci fonds public ya amul. Ay commande yoo xam ne ña ngi koy def te jaarale wuñ ko ca circuit officiel ya. Cellule bu marché ya naan kenn mësu koo saisir. Rapport ya xam le ni am nay opération yu ñu amal te amul ay contrôle interne, amul ay contrôle externe ci compte yu dépôt ya. Cour ba naan tension, ministère ba respectel code bu marché public ya, waaye sa gestion bu compte public yi assainir ko mooy dëgg. Booba laas yéene kaay dem ci Parti socialiste mi nga xam ne Serigne Mbaye Thiam nga naan ma ngay dardari di deltu ginnaaw nib ginnaaw. L'Observateur naan man riposte judiciaire Ismaïla Madior Fall tàbbi ca, yónni na maître Ciré Clédor Ly mu def ñetti procédure jëmale ko ci état bu réewum Sénégal. Benn bi moom ma nga wiise directement ancien ministre Ousmane Diagne. Tribune yéen kaay jox kàddu Thierno Diop muy xam le ni président ak lu mën a am dafa war a saisir Conseil constitutionnel ci loi yi nga xam ne soppi nañ ko muy L29 ak L30. Booba maire bu Médina Bamba Fall ma nga naan tension ci yooyu les lois. Su dee loi L29 ak L30 promulgué nañ ko, Barthélémy Dias day mën na ñaabar ñaabar takkay dëbësam ndax day delluwaat ci mairie bu Ndakaaru. Walf Quotidien ñëw ci rétroactivité bu loi ba, jox kàddu ñu seen xam-xam màcc ci docteur Aljuma Touré. Ma nga naan règle de droit bi ci boppam day tere ñu aaye Barthélémy Dias mu bénéficier ci loi bi nga xam ne dañu ne dafa rétroactive. Oumar Sow juriste naan tension, révocation bu Barthélémy Dias bi ñu ngi ko teg ci article L277 bu code électoral ba. Loolee wii c'est ab maire wala ab conseil bi nga xam ne dafa am ab condamnation définitive. Tension, Les Échos yéene kaay naan man lu ma sam am na ci réew mi. DRH boo xam ne en direct day wili pande DGM. Yéene kaay bi naan man coow laa nga ca gestion bu Ageroute ba, loo xam ne mësta am ci taarixu administration bu réewum Sénégal am na keroog. Ay dénonciation yoo xam ne graaw na, su dee dëgg la ma ni la war nañ roñ dañu yër ko. Abdou Mbow naan ak lu ci mën a am, catastrophe bi moom ma nga fépp fépp foo lamb ci réewum Sénégal fi mu nepp catastrophe la. L'Enquête ko di jee naan maan guerre ba daal moo ubbiku ci Ageroute, diggante woto ya, marché ya, mutation ya. DRH baa ngay tuumaal DG ba ba maar de Italie. DRH ba naan DG ba Moustapha Fall day violé texte ya, te naan président Diomaye wax ci, naan ministre des infrastructures wax ci. Tribune yéene kaay naan maan li ñu war a wax kay moom moo di parieurs yi nga xam ne ña nga mer ba futtu, taxe 20% bi nga xam ne luñ gañe rocci nan ko ci lii ya mer loo parieurs yi. Yéene kaay bi naan man tension, ah, ña ngay néewee ko res ci réew mi waaye terewul lu nu gañe état jël ci 20%. Lii la Yàlla dogal ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa, jàppati nañ ci borom ñaari turi. Tribune yéen kaay naan man tension, ah, jàppati nañ ku ne teggi na wàllam ci natt bi. Bi yoon jàpp nañ ak nit su ne Pastef la bokk. Yéen kaay bi des média bi naan man ab avis de recherche lañ tegoon ci ndoddam. Waa ji jël nañ ko transféré ca Linguère. Altine fas nañ ko yéene yóbbu ca parquet bu Louga. Dafa waroon dem màkk. Yéen kaay bi naan man ci dibeer gii libe naan man dara dugalu ko waa ji de lu dul ay awa yoo xam ne maar day maar day taali lépp ngi jógee ca groupe Baye Tama. Waa ji nga xam ne jàppandoo nañ ko ak i ñoo xam ne c'est ay partenaire am la. Am na cab charretier, am na cab sàmm, am na cab acteur événementiel. Waa ji nga xam ne mi ngi doon liggéey ci entreprise bu mag boo xam ne weddiwul ni biyoosa te ni ab métis cap verdien moo ko dugaloon ci mbir mi. Keroog ba nga xam ne mi ngi yibbi ku moom agent ba dafa xam le ni am nay rapport sexuel yu bari yoo xam ni maar day taali digganteem ak waa ji nga xam ne teg nañ ko loxo ni ki démb ndaxub ubbeem. Ñu ne déeta waaye mu ubbi téléphone portable am, jël ay photo yoo xam ne dung, ay message yoo xam ne yu mbëggeel la, jox ko enquêteurs yi. Ni ki démb lan teg loxo waa ji fii ci këram nga xam ne ma nga doon waajal ngir dem ca Makkatal Mukarram. Maar day taali las naan man loo ci man ci dégg ay élu français ña nga yàq derug Dakar ba maar day taali. Ay visa humanitaire ak i borom ñaari tur yi dees na leen ko war a jébbal. Loi bi nga xam ni Sénégal daal dëgëral na ko, ña ngi leen ci yekk keteme. Tribune yéen kaay naan man tension, booba Pape Malick Ndour ñaabar ñaabaree nan yóbbu kasob Rëbës. APR nag daal di chargé Ousmane Sonko ba maar day taali, naqarlu ak plan goo xam ne dañoo.
Bëgg a démanteler seenu parti. Tribune naan maan loi président Diomaye ba naan promulgué nañ ko yi, dara amu ca. Ña nga ñaabar ñaabari kay jëm cib saisine bu Conseil constitutionnel. Sud Quotidien mel ni ku naan déet, promulgué na ko de. Tribune yéen kaay naan ma ne promulgué wul dara. L'Observateur naan maan terewul guerre des clans juddu na ci biir Pastef. Gaa yi tàmbale yekkante keteme ba maar de Italie. Ña nga xam ne dañ leen jiite sax tàmbale yekk keteme seeni njiit. Yéen kaay bi naan maan administration bu Sénégal mani la mësta joxe bile spectacle, wane ni ma nga damatoo xaajaloo ba maar de Italie. Ay règlement de compte yoo xam ne fang dang kanamu ñëpp, ay défiance yoo xam ne ñu ngi koy defal hiérarchie bi, diggante ay attaques yu directeurs généraux yi nga xam ne ña ngi cay wiise président de la République, ay offensive yoo xam ne ñu ngi koy def ci ay ministre, ay critiques yoo xam ne nëbbutuwuñ jëm ca premier ministre. Malaise bi daal daanaka nekk na loo xam ne boo ko laalee daanaka day kalaate. L'Enquête naan man en tout cas Pastef mi ngi ci zone de turbulence boo xam ne maar day taali. Moom Ousmane Sonko woote na ci cité kër góor gi, diggante Yacine Fall, Daouda Ngom, El Malick Ndiaye. Dañoo banaliser ndaje mi, bàyyi na ku neen ca yëy yàbbi. Ay ayu bés nag des te congrès ba. L'Observateur naan man Ousmane Sonko bëgg a jommalaateeti rek de. Siku ndig siku ndig ma nga jëm nag cib offensif am, jox leen ay directive, waajal na congrès ba moom Ousmane Sonko. Le Quotidien, Le Quotidien naan man loo ci man ci dégg ci avance Tabaski ba, El Malick jébbal na 100 000 ay député, 300 000 ñi nga xam ni jotoon nañ avance Korité, El Malick jébbal na leen ko. Source a naan man DRH ba nga xam ni moo doon yekk keteme directeur am, tàbbal nañ ko chômage fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan man DRH Cheikh Ahmed Tidiane Thiam limogé nañ ko gannaaw 2 fan yoo xam ne may nañ ko daal mu wax ba géex ci directeur am. Banditisme bi ci réew mi, yéen kaay bi naan man lu toll ci 20 ci ay étranger, gendarmerie bu jam ñaajo teg na leen loxo ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.